Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Doomi Maam Buso dara jaal.
Fàttali TV ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne mi daan ci daan gunge ci ay waxtaan yu am solo ñëw na tey ngir gën leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine. Da nga bëgg a jàng alquranul karim, wala nga bëgg a jàng xam-xam, wala nga bëgg a fer ijji, wala sax nga bëgg a xam say farata ci ni mu gën a gaawee, lii lépp mën na nekk ci xarala yu yees yi lañ koy jaaral. Ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne, ku ñëpp ràññee ci xam-xamam bu sell te wóor, ñi mas a jëflanteel tey itam ñëpp seede njàngale mu leer te wóor. Kon sëñ bi, njàngale mi nu mu demee, mu ne ma dañ koy def ci nu mu gën a yembe, gën a gaawee, maanaam PV la ñu koy jaaral. Ginnaaw ba mu dooree ci nooru daara yi ni daaray WhatsApp, jóge fa tëjji page YouTube bi di Fàttali TV, ñëwaat nag ba ne leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine. Ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, loolu lépp mën na nekk te yemuñu ci loolu. Yow mi nga xam ne da nga am cant wala nga am événement, bëgg ku la ko couvrir ci ni mu gën a rafete, boo jokkoowee ak ñoom rek doo ko rëccu. Yéen ñi nga xam ne tey itam da ngeen a am seeni bagage, bëgg ku leen ko waneel ba ñëpp gis leen, xam ci li ngeen di yëngu, ngeen mën a jaay seen ay produits ci nu mu gën a gaawee, loolu lépp mën na nekk avec Fàttali TV. Tey itam mbokk yi, am na daara nooru daare ni groupe WhatsApp foo xam ne boroomi xam-xam kese ñoo fi daje, lépp lu la lënt ci sa diine foofu rek lay leer. Ngir gën ci am ay leeral, woo ñu gaaw ci 77 654 71 99. Fàttali TV ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne, ba mu dooree ba tey bàyyiwul ci lu taxawal diine gën koo yokku ca kanam rek lay wër. Góor di jigéen, mag di xale, ku fi xamul sa diine da la neex, ndax Fàttali TV ñëw na ngir jàppale leen. Yow toog fi nga toog di jàng te du la yàqal sa liggéey, du la yàqal sa benn activité, mën na nekk ak Serigne Sidi Makhtar Diagne.
Doomi Maam Buso dara jaal. Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuuba yow yaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واجعل كلامي راشدا مرشدا وفكرا وخرسدا إليك توب تابنا نصا وجل لساني فردا فسيحا. Barke Borom Tuuba. يا رحمن يا رحيم، ربي بما يزرع الأذهان خرفجا بجاه أفضل من لله خلجا. ربي بما يزرع الأذهان خرفجا بجاه أفضل من لله خلجا. حمدي لربي الكريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا. أدعو إلهي الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أهواما وكرمني تكريمات وكل من لخن بريا. رحمن هب جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من القرآن خرا. هتمة المصطفى عن كل مفسدة وترى من الخلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ما أوت ما خناه الخلق من درر بجاه أفضل من لله خلجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Doomi Maam Buso dara jaal.
Fàttali TV ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne mi daan ci daan gunge ci ay waxtaan yu am solo ñëw na tey ngir gën leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine. Da nga bëgg a jàng alquranul karim, wala nga bëgg a jàng xam-xam, wala nga bëgg a fer ijji, wala sax nga bëgg a xam say farata ci ni mu gën a gaawee, lii lépp mën na nekk ci xarala yu yees yi lañ koy jaaral. Ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne, ku ñëpp ràññee ci xam-xamam bu sell te wóor, ñi mas a jëflanteel tey itam ñëpp seede njàngale mu leer te wóor. Kon sëñ bi, njàngale mi nu mu demee, mu ne ma dañ koy def ci nu mu gën a yembe, gën a gaawee, maanaam PV la ñu koy jaaral. Ginnaaw ba mu dooree ci nooru daara yi ni daaray WhatsApp, jóge fa tëjji page YouTube bi di Fàttali TV, ñëwaat nag ba ne leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine. Ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, loolu lépp mën na nekk te yemuñu ci loolu. Yow mi nga xam ne da nga am cant wala nga am événement, bëgg ku la ko couvrir ci ni mu gën a rafete, boo jokkoowee ak ñoom rek doo ko rëccu. Yéen ñi nga xam ne tey itam da ngeen a am seeni bagage, bëgg ku leen ko waneel ba ñëpp gis leen, xam ci li ngeen di yëngu, ngeen mën a jaay seen ay.
Ay produit ci nu mu gën a gaawee, loolu lépp mën na nekk avec Fàttali TV. Tey itam mbokk yi, am na daara nooru daare ni groupe WhatsApp foo xam ne boroomi xam-xam kese ñoo fi daje, lépp lu la lënt ci sa diine foofu rek lay leer. Ngir gën ci am ay leeral, woo ñu gaaw ci 77 554 71 99. Fàttali TV ak Serigne Sidi Muxtaar Diagne, ba mu dooree ba tey bàyyiwul ci lu taxawal diine gën koo yokku ca kanam rek lay wër. Góor di jigéen, mag di xale, ku fi xamul sa diine da la neex, ndax Fàttali TV ñëw na ngir jàppale leen. Yow toog fi nga toog di jàng te du la yàqal sa liggéey, du la yàqal sa benn activité, mën na nekk ak Serigne Sidi Makhtar Diagne.
Doomi Maam Buso dara jaal Sëriñ Bamba, Sëriñ Tuuba yow yaa.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.